Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ñëpp, ndokkeel, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi kilifak njabootu Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Dia Touré, muy Sëriñ Mame Balla, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te yeggale ay yéeneem ci kër gi ak yoon wi, ànd kook ay doomam ak i sëtam ak mboolem taalibe yi. Di ci boole nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci njaboot googu, te ñooy ñi nga xam ne ñoo amal jotaay bii, di sët Sëriñ Abdul Qadir, Sëriñ Abdou Dia Doyooli. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci seen jotaay bu tedd bii, di ci bëgg ànd ak ñoom, di beral nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma, ñi nga xam moom Sëriñ Mouhamadul mi nga xam moom lañ dara jaale guddi gi ak njabootam teew fi ci ndigalul kilifa ya. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci cër boobu ak teraanga jooju, di leen ziyaar, di leen dollee ziyaar sunu kilifa bu tedd ga Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla fayal nu ko lu kawe njort, kawe njortam, kawel ay darajaam ci biir mbooloom taalibe Sëñ Tuubaa ya nekk ak moom ca wetam. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp rek, di am mbégte ci bokk ci ñiy taxawee liggéeyu jataay bii. Waxtaan wi, ni ko Sëriñ Moustapha waxee, thème bi ñu tànn ngir ñu waxtaane ko mooy dimbalante ak njariñ li mu am ci njaboot. Ñu bëgg koo séddale ay tomb. Tomb bu njëkk bi mooy njaboot gi ñu wax ne moom la dimbalante am njariñ ci seen biir. Lan mooy njaboot ak lan mooy soloom, ba ki bokk ci njaboot xam ne bokk ci njaboot am na solo, mu bàyyi ca boppam bañ caa seppiku. Ñaareel ba mooy ñu bokk ci njaboot seen diggante nu mu war a demee ci jëflante ak ci yan fondement la jëflante boobee war a tegu. Mu tomb ñaareel bi. Ñetteel bi, dimbalante ci boppam mooy lan ak lan mooy daje dimbalante doo ko mën a am, ay ponkam, mbir yi nga xam daal moom la ñuy dajale ni mbir yii moom ci la dimbalante mën a amee. Bu ca benn amee manqué, dimbalante mënatu la am. Ci toppaat mooy yan la ñuy jëfandikoo, yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo ci dimbalante. Ku bëgg dimbalante ak nit, loo war a joxe, lan la ñuy dimbalee nit. Tomb bu mujj bi mooy lenn ci jeexit yi nga xam ne dimbalante am na ko ci ak njaboot. Tomb yi day niir lu bari, waaye insha allahu taala dañ ko tënk ci biir waxtu wi ñu wax ne bu ko waxtu waxtaan weesu. Di ñaan suñu Borom defal ci tawfiq. Njaboot wala famille Mooy mépp mbooloo mu bokk menn maam. Mépp mbooloo mu bokk menn maam, ñoom la ñuy wax njaboot wala kër. Maam joojee mën naa jege, mën naa sori. Lu maam ja gën a sori, njaboot ga gën a yaatu. Lu mu gën a jege, mu gën a xat. Ñu bokk benn baay ak njaboot lañu, waaye ña bokk maama leen gën a yaa. Ña bokk maam, ña bokk maamaat sa leen gën a yaa. Ña bokk maamaat, ña bokk maamaataat sa leen gën a yaa. Lu maam ji gën a kawe rek, njaboot gi gën a yaatu. Fii ñu ngi wax njabootuk Sëriñ Abdou Dia. Bu ñu ne woon njabootuk Sëriñ Mbàkke Soxna, mu gën a yaa. Bu ñu nee njabootuk Maam Balla, Maam Abdul Qadir, mu gën a tee yaa. Bu ñu nee njabootuk Maam Balla Aysa, mu gën a tee yaa. Bu ñu nee njabootuk Maam Maaram, mu gën a tee yaa. Kon maam ma boole njaboot, lu mu gën a sori njaboot ga gën a yaa, lu mu gën a jege mu gën a xat. Kon loolu mooy njaboot. Njaboot nag, dogal gi ko Yàlla dogal, yërmande ju rëy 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 la ci waa njaboot ga. Yërmande yi sunu boroom ak xereñam moo tax mu sàkkal nit ñi ay askan, ñu di ko bokk di ci askan. Ndax loola dafa bokk ci lii tax ñu mën a ñëw ci jamono ji, ci àdduna, man fee nekk nekkiin wu rafet ba def fi liñ leen sant. Bokk na ci li tax njaboot am solo, te muy famille. Ci biir njaboot, ci biir kër, ci la ñuy defare nit, ci la nit ci lay sosoo, fi lay dikke àdduna. Ñaari way dencante yi sos njaboot, ci seen diggante la Yàlla yi jaarale nit ki bu dee ñëw. Bu dikkee xam ne ñaar ñii ñoo ko seq, mën na faa fekk ñeneen, ñeneen mën nañ ko fa fekk, mu xam ne ñii la bokkal waajur yi. Kon ñaari waajur yooyee ñoo koy waajal, wutal ko fu mu dëkk balaa ñëw. Bu ñëwee fekk xamul dara, mënul dara, amul dara, ñu di ko xamal, di ko manal, di ko amal, ba ba muy xam, di man, di am. Bu fekkoonte ne kon amuloon, Yàlla dogal toon lu mel noonu, nga xam ne day juddoo ci àll ba rek ñu wàcc ko fa, boo wutul fa lay yem. Kon feeñ gi mu feeñee ci biir njaboot, ñu di ko teete ba mu doon nit ku sotti, loolu ci yërmande Yàlla la bokk bu mu defal doomu aadama. Ci biir njaboot kon ci la ñuy def, ci la ñuy tabaxee nit. Ginnaaw bu ñëwee ci lañ koy tabaxee, fi lañ koy yore muy màgg, di ko dundal, di ko aar, di ko setal, di ko xamal, di ko jubbanti, ba ba muy nekk nit ku mat sëkk, nit ku amal njariñ boppam ak ki bokkam ak diineem ak société. Ci biir njaboot kon lañuy tabaxee nit ki ba mu sotti, mel na mu war a mel. Bu njaboot amul gu nit di gu ñuy tabaxee nit, nit ki day niroo bàyyi ma. Am nay réew yoo xam ne boo fa demee, nga xam ne dañoo xaw a jeexal njaboot, nga xam njaboot amatu fa, famille amatu fa daanaka. Góor ak jigéen dañuy tase rek ni mala yi tase ci àll bi, séq la ñuy séq. Nit juddoo ca ñu wàcc ko muy taxawaalu. Ñi nga xam ne seen tànk xaw naa gudd tuuti, xam nañu réew yoo xam loolu am na fa. Nit ñooñee juddoo ci façon bu mel noonu, daanaka du ñuy nit, duñ ami xol, duñ am sentiment, duñ am jikko ju rafet, duñ mën a jaxasoo, duñ amal kenn njariñ.
Coono rek la ñuy doon ca fa ñuy dund ak ñi ñuy dundal. Te loolu la ko waral mooy ñàkk gu fa njaboot ñàkk a am, jeexal buñ bëgg a jeexal famille ci biir société moo indi loolu. Kon njaboot te mooy famille dafa am solo ci biiru xeet, am ko ci biir ab société. Njaboot te mooy famille mooy birig bi ñuy birig yi nga xam ne bu àndee ki moroomam ca lañuy tabax ab société. Yaakaar naa tabax bu amuti birig tabaxu mbott lay doon, tibb tàpp tàppal, buy taw rek muy seey. Tabax balaa dëgg day am ay birig. Birig dañuy fab suuf sotti ca ciment, def ca ndox, jaxase ko ba mu jaxase, ñu tàpp ko ba mu dëgër, ñu teggi teg fee ba mu wow, mu dëgër këng, nga xam ne waa birig ba kenn dootu leen mën a teqaleeti. Waa birig ba mooy suuf ak ciment, ndoxaleen boole, borom kàttan tàpp leen bañ dëgër, kenn mënatu leen teqale. Mooy famille bu baax, njaboot bu baax. Njaboot bi mel na war a mel, day mel ni birig, lépp benn lay doon, kenn dootu ko mën a teqale. Mu dëgër këng, bu àndee ki moroomam mën a defar ab société bu mucc ayib. Bu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan: al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhum baada. Kon nit société war a mel ci njaboot lañ koy misaal, ci lañ koy waajale. Nu waa njaboot ga mel rek, wala waa njaboot ya nu ñu mel rek, noonu la waa société ba di mel. Kon ñoom ñooy birig bopp société, waa ca la dëgëraayu tabax ba ak wéram aju. Kon njaboot nekk lu am solo la ci aw xeet, lu am solo la ci jëmmi nit ki ci boppam. Kon nit ku Yàlla boole ci njaboot na xam ne Yàlla yërëm na ko te bëgg na ko. Kon na des ca biir njaboot ga, nangu caa bokk te jàppe boppam kenn ci ñoom, bokk ak ñoom lañ war a bokk lépp. Ndax loolu ci la njariñam nekk, ci la njariñul waa njaboot gépp nekk, waaye ci la njariñul société bi ak xeet bi nekk. Kon loolu moom lañ la wax ci xamle njaboot ak solo si mu am ci nit ki ak société bi. Tomb bi ci topp mooy jote bi war a am, li war a jokkale ñi bokk genn njaboot, mooy relation yi nekk ci diggante waa kër gi, waa njaboot gi, li leen di boole. Buñ ko xoolee day relation la boo xam ne day taxaw di tëdd. Relation bu taxaw mooy foo xam ne day am fu kawe, am fu suufe. Boo nee maam, ne baay, ne doom, ne sët, yaa ngi wàcc. Boo nee diw ak diw ak diw ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay, ñooñu ñoo tolloo ci wenn rëdd lañ taxaw. Kon foofu daa tëdd. Relation bi taxaw mooy bi nga xam ne ngay tàmbalee ci kaw jëm suuf, maa nga tàmbalee ci suuf jëm kaw. Li leen di boole mooy ak njureel. Njureel moo leen di boole. Danga naan kii mooy sama baay mbaa mooy sama maam. Kon ñoom ñëpp dañ laa jur, ñoo la féete kaw. Kon ñoom it dañ yaa leen féete suuf. Kon ñoom dañ naan kii sama doom la, wala mu ne kii sama Sët la. Kon ñoo ñaa ko féete suuf. Kon moom day xool suuf, ñee dañuy xool kaw. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo bokk nag wàccuwaay tolloo ci famille bi, ñooñu ay bokk lañu, maanaam ñoo nawlonte, ñoo tolloo ci bokk, kon ay nawle lañu ci bokk. Leneen lu leen mën a wutale dafa gaar, dafa gaar mooy lu gane si la rek, mën naa mu ñibbi, waaye teewul ñépp a nawlonte, ñoom ñi ko bokk yépp a nawlonte. Lu leen mën di wutale rek lu bees la, lu gan la bu jóox ca kër ga. Kon waru leen a teqale, ndax nee nañ gan du yeewi bay. Loo xam ne daa feeñ ci biir bokk gi rek ci ñenn warta tax ñu jàpp ne bokkatuñu ña ca des wala nawlantee tuñu, ndax loola fi la fekkoon bokk gi, te bu dee lu jeexit fa la koy baax. Kon ñooñu ay nawle lañu. Kon loolu mooy relation bi, noonu lay tëddee, day taxaw mbaa mu tëdd. Su ko defee fi mu war a sukkandiku, xam nga lépp luy taxaw day taxaw ci kaw dara, luy tëddit day tëdd ci kaw dara. Fi nga xam ne nag fi la relation bi taxaw mbaa mu tëdd fa, ñetti yëf dong la. Bi ci njëkk mooy cofeel, ci topp mooy yërmande, bi ci topp mooy ku nekk yéene sa bopp, yéene sa moroom la nga yéene sa bopp. Te bu mujj boobu mu ngi juddoo ci ñaar yi njëkk yi. Moo tax ba yàllay wan nit xéewal gi mu ko defal ak yërmande ji ci wutal gi mu ko wutal fu mu bokk bu di fa askanu. Wa min ayaatihi an jaala an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk na ci kiimaani Yàlla yi tegtale ak xereñam ak yërmandeem, sàkk gim leen sàkkal ay soxna yu mel ni yéen, di ay nit ni yéen, ngeen mën a waxante ñoom, mën a wétlante ak ñoom, ngir ngeen mën a nekk ci seen biir, nekk ak ñoom ci biir kër, ci njaboot, am jàmm, am xel mu dal, mën a def dara. Mu ne mu def nag ci seen diggante cofeel ak yërmande. Kon mi ngi ko tudd ci ñi nga xam ne ñooy sanc kër gi, ñaar way dencante, cofeel googu ak yërmande jooju, xam dañuy soppante, dañuy yërëmante. Cofeel googu ak yërmande jooju bu nekkee ci ñoom, bu ñu amee doom dañ koy sopp, dañ koy yërëm. Bu demee moom ba xam ni xam ne dañ ko soppoon, yërëmoon ko, dana sopp ay waajuram, dana leen yërëm. Bu sopp ak yërëm nag saxee ci xolam, ñim gën a jege te mooy ñim bokkal kër gi lañ njëkk a sopp, ñoom lañ njëkk a yërëm. Bu ko defee nag bu génnee ci kër gi, ku mu gisati rek sopp la, yërëm la, te mooy waa société bi. Kon ñu bokk genn kër di genn njaboot, dañoo war a soppante, dañoo war a soppante, dañoo war a bëggante, ndax nit war naa bëgg boppam. Am na xakim boo xam ne koo xam la ngeen bokk, koo xam ne xamoo la ngeen bokk, koo xam ne xamoo la ngeen bokk sa mbokka, koo xam ne nag xam nga la ngeen bokk sa boppa, koo xamut la ngeen bokk sa mbokka. Buñ toppee bokk ga mën nga ne yéen a bokk Aadama ak Awa, di wàcc na muy gën di jege ba ngay xam la ngeen bokk, kon sa mbokka. Koo xamul li, koo xam ne xam nga la ngeen bokk nag, kooku sa boppa. Kon sa mbokk mooy sa bopp, ndax yaa moom yéen a daggee ci benn jëmm.
Da ngeen daggee ci benn jëmm, jenn jëmm luñ ca daggee mooy la ca des rek, morso bi mook bee benn lañu doon. Kon nit war naa bëgg boppam te sa mbokk mooy sa bopp. Kon ay bokk dañuy bëggante. Moo tax Yàlla ne def na ci diggante ñaari dencante ak soppante muy cosaan luy law ci biir njaboot gi ñëw ci ginnaaw ba. Moo tax sëriñ mag bi wax ne wajal qulubana ala tawaadudi, Yàlla nga def suñuy xol, booba mi ngi ci jublu waa askanam, ay bokkam. Wajal jamii ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi, wajal lana huna wa hanna xadda za xibtatin tafaddalan fa nuxda wa hab lana makarim al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi, wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yu'inu li saxir, wajal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi ba bay jeex. Kon day ñaanal askan wi mbokk ñoom ñëpp ñu soppante, ndax ci soppante googu la Yàlla tabax kër. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne masalul muminina fi tawaadudihim wala fi tawaadihim wa taraxumihim ka masali jasadi waxidi iza staka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bis sahari wal humma. Kon ay mbokk dañuy soppante, dañuy yërëmante. Soppante yërëmante nag bu amee moo jur ku nekk li nga yéene sa bopp nga di ko yéene sa moroom. Waaw, day tax ku nekk li nga yéene sa bopp, nit ki boo ko xasee bëgg yërëm ko, li nga bëggal sa bopp rek nga koy bëggal, ndax danga ko bëgg ni nga bëggee sa bopp, yërëm ko ni nga bëggee ku la yërëm. Moo tax li nga bëggal sa bopp rek nga koy bëggal, ndax danga ko sopp. Li nga bañal sa bopp nga koy bañal, ndax danga ko yërëm. Loolu mooy ñetteel bi. Kon ay bokk yu bokk genn kër, benn famille, dañuy soppante, dañoo war a soppante, war a yërëmante, war a ku nekk la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam. Loolu mooy cosaanul fi nga xam ne fi la jote bi war a dox ci diggante ay bokk war a tëdd, moo xam ba taxaw la, moo xam bi tëdd la. Su ko defee nag buñ xoolee taxawaay bi mbaa tëdd ga, am na lu mu cay dolli. Buñ xoolee taxawaay bi, ka féete kaw daa war a yërëm kam féete kaw, ki féete suuf dafa war a bëgg ka ko féete kaw. Bu ko defee lam cay dolli kon ci loolu mooy dañuy weccante, waaye lu ci nekk day am fu muy ëppee. Cofeel gi, yërmande ji war naa ëppee ci ka ëpp ci féete kaw, ndax moo yor kàttan gi. Cofeel gi war naa féete ci féete suuf, ndax la ko féete kaw di defal, war ko sopp bokk ne nga mënu ko fay. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo tolloo, mooy relation bu tëdd bi, li muy dolli kon bi taxaw dana dolli ki féete suuf dafa war a wekk, wormaal, màggal, topp ka ko féete kaw. Loolu kaw gaa ko ci dolli. Moo tax mu ne wajaal saxiirana yuwaqirul kabir. Bu ko defee ka ca kaw day dimbale ki féete suuf, loolu tam da ciy dolli ko, wajaal kabirana yu'inu li saxiir. Kon ñoom ñëpp ay soppante, yërëmante, waaye ki féete suuf dafa war a wekk ka féete kaw, ki féete kaw war a dimbale ki féete suuf, loolu taxawaay bee ko ci dolli. Ñi tolloo ci bokk gi, loolu am ci taxawaay bi day amaat ci képp ku mag rek ak ku ñu mag. Ka mag day mel ni waajur, ki ñu mag day mel ni doom. La woon fee day dellusiwaat. Mag, gone day yërëm, day wormaal mag, da koy wekk. Mag day dimbale ndaw. Ginnaaw bu ñu soppante ñoom ñëpp, yërëmante. Bu ko defee ñi tolloo ci askan wi dañoo war a nawloonte, nangu ne ay nawle lañu, maanaam ñoo yem ci ne ñoom ñëpp ñoo bokk ay waajur. Ku nekk jàppe boppam nawle, Def ni nga xam ne ni la bëgg ku ko jàppe, mu jàppe nawleem noona, fonk ko, wormaal ko, suturaal ko. Moom it mu fonk mbokkam, wormaal ko, suturaal, ndax ñoom ñëpp ay nawle lañ. Kon tolloo gaa indi nawloonte ga, te mooy war a fonkante, nga xam ne ñoom dañuy weccante ñoom, ndegam ndax ñoo tolloo, moo tax lépp dañ koy weccante. Lu kii def rek kee da koy def moroom ma. Dañoo war a wormaalante, war a suturaalante, war a nawloonte. Loolu mooy ci gàttal fondement yi nga xam moo war a dox ci la relation yi war a am ci biir yi bokk war a tëdd. Bu amee nag ci ni mu war a amee, day jur ñu mel ne birig ba ndox, suuf saak simon ba nga xam ne ndox boole na leen, kenn mënatu leen teqale. Waaw, qualité yi ma wax nii bu xasee boole bokk yi nga xam ne ñii ñooy suuf, ñii di simon, dañuy daal di mel ni birig, dañuy tappaloo nekk benn, mel ni jenn jëmm ak cër ya ca sax. Bu ca metti rek cër yëpp yëg ko. Kon dañuy daal di bennoo, bennoo day daal di juddu. Dañu yëg ni ñoom ñëpp benn lañu, dañoo mel ni kenn nit ku ami cër, cër yëpp di liggéeyal jëmm ji, ku nekk ak la nga ca man nga di ko def. Su boobaa nag la dimbalante doog a ñëw, dimbalante ci lay doog a ñëw nag, te moom mooy njariñul boole gi Yàlla boole ay nit ñu di bokk. La muy jariñ mooy ñuy dimbalante, loolu lay jariñ. Bi Yàlla boole nit, ñaari way dencante, bu leen Yàlla boole daa bëgg ñu dimbalante. Ay njaboot bu leen Yàlla feeñale ci kër daa bëgg ñu dimbalante. Kon dimbalante moom mooy meññetum njaboot. Famille li ko tax a jóg mooy ña ca bokk mën a dimbalante. Kon dimbalante moom moo waral famille, mooy njariñul ak bokk. Ay bokk dañuy dimbalante. Foofu lañu ñëwee nag ci tomb dimbalante. Dimbalante leer na, weccante la. Suñu mbokk Sëñ Moustapha wax na ko léegi, jazaahullahu xayran. Dimbalante dafa doon li ñuy wax darura ijtimaaiya, nekki darura diiniya. Dimbalante day lu mënta ñàkk ci doomu aadama. Ay doomi aadama ci kaw suuf faw ñu dimbalante, ndax doomu aadama moom kenn mënta dund ci àdduna. Kenn nit ci kaw suuf mënta dund, wala kenn nit ci àll ba moom dong mënta dund dund bu ànd ak teraanga. Mën naa dund nag, xëy na dund bu reyaan, waaye dund bu tedd bala koo mën lay dimbalante. Moo tax bu nit ki xoolee ni ko Yàlla bindee, dana xam ne Yàlla daa bëgg mu dimbalante, ndax lu koy jokkalee ki moroomam la ko Yàlla bindaale. Bindal na ko ay bët yu muy gis ay moroomam, ay moroomam di ko gis. Bindal ko aw làmmiñ moom leen di waxee, ñu di ko wax ak moom. Bindal ko ay nopp yu muy déggee, ñu di ko ca dégg ñoom it. Mu bindal ko ay tànk yu muy doxee jëm ci moroomam, ñoom it ñu am ay tànk yu muy doxe jëm ci moom. Mu bindal ko loxo muy téyee moroomam, moroomam di ko ca téyee. Kon bu nit seetloo rek jëmmam ji ni ko Yàlla bindee, xam ne ñàkk gi ñàkk a mënta ñàkk, ñàkk gi mënta ñàkk dimbalante moo tax Yàlla bindee ko nii. Ndax su ko bindiwutoon noonu rek du mën a dimbalante, te xam na ne mënta ñàkk moo tax bindee ko nii. Nit kon mënta dund ci àdduna te soxlawut moroomam. Moo tax ñu ne al insaanu madaniyun bi tabai wala ijtimaiyun bi tabai, ni ko Sëñ Mustafa waxe. Mooy nit rek, nit nitay garabam, nit nitay garabam. Kon dimbalante daa doon lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama gii. Ku ko defut da nga sonn. Dimbalante yi nekk lu mënta ñàkk ci diine, ndax li diine santaane mënee su ko def te dimbalante wuñ ci. Jumaa ji nii ci suñ kanam, Ñu war cee julli ajjuma ji jot, julli jumaa muy farata ci waa dëkk bi. Kenn nit da ko mën a tabax. Julli gi farata ci waa dëkk bi yépp ca détail ya ca aju, waaye kenn mënta tabax jumaa ji yow kenn. Fokk ñu dimbalante ngir am jumaa, te bu ñu amul jumaa duñ, ndax bu ñu amul jumaa duñ julli ajjuma, te julli ajjuma farata la te war nañ ko def. Aar diine ji ci bu ab noon dikkee bëgg koo jalgate, ak aar bakkan yeeg alal yi ci bu am noon jógee di ko war ko jalgate, day faratay jëmm. Yàlla dafa digle ñuy aar diine, digle ñuy aar bakkan, digle ñuy aar njaboot, waaye dafa bind nit ñu bari ci dëng ak jubadi. Kon faw ñuy dimbalante ngir kaaraange googu mën a am. Moo waral ñuy def jihaad ci fi sabilillah. Kon diine ci bopp daa am la ci jëkk te mooy keno ba dimbalante tax ñu man ko, mooy julli. La ci féete kaw ci ay jëf muy jihaad fi sabilillah, dimbalante tax ñu mën ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rasul amri al islam wa amuduhu as-salaat wa zirwatu sinaamihi al jihaadu fi sabilillah. Mbir mi muy diine ji, li ci jëkk mooy dugg ci biir tudd ñaari baat seede yi. La ca keno ba mooy julli juróom. La ca gën a kawe ci lu ñuy def nag mooy nga joxe sa bakkan ak sa alal ci yoon Yàlla. Kon julli gii ak joxe bakkan gi lu mu ci mën doon, dañuy dimbalante door koo man, te ay farata lañ. Moo tax Yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Di leen dimbalante ci def li Yàlla santaane ak topp ndigalam ak bàyyi tereem, te bu leen dimbalante ci lu Yàlla tere ak lu leen di yóbbe bàkkaar. Kon farata la ci diine, di lu mënta ñàkk ci dund gi. Kon lu am solo la. Dimbalante am na ay ponk, am na ay yëf yooyu dajale door a wax dimbalante, ay arkaan. Mooy ñiy dimbalante dañuy bokk lu ñu bëgg, lenn loo xam ne ñoo ko bëgg a def. Nangam ji dañ ko bëgg a def te kenn ci ñoom mënu koo def moom dong. Ñu bëgg a àndandoo ñoom ñëpp dimbalante ngir def loola. Kon mooy alxarad al mushtarak, dañuy bokk bëgg, bokk lenn luñ jubloo def, di dimbalante ngir def loola. Loola nag mooy ñoddi njariñ mbaa jañ lor. Waaw, lu am njariñ lu mënta ñàkk te kenn ci ñoom mënu ko def moom dong, mënu ko indi moom dong, ñu dimbalante ka ngir ñoddi ko. Mbaa lor ju dëgmal sa kenn képp mënu koo jañ, ñu dimbalante ngir jañ ko. Kon bokk yéene, maanaam bokk lu ñu nam ma def, ñu dimbale dañu bokk lenn luñ bëgg a def, di ca dimbalante nag ngir sottal ko, muy benn. Ñaareel ba mooy dañuy bokk pexe. Bokk pexe mooy lañ bëgg a def dañ cay diisoo, waxtaan ca, sottante cay xalaat ba gis defiin wax, gis na bu ñu defee nii lee mën na am. Loolu mooy bokk pexe. Bokk pexe mooy bokk xalaat rek, bokk toog waxtaan ci lii ñuy bëgg a def, wan yoon lañ war a jaar ba def ko, ku nekk joxe xalaat ba ñu trouver solution, ñu xam ne nii buñ ko defee lañ bëgg dana am. Loolu mooy bokk pexe. Kon ñuy dimbalante dañuy waxtaan, di yëgoo ba bokk xalaat ca lañ bëgg a def. Bu ko ne feddi géewoo di def rek ca wetu boppam te di su yëgoowut ak moroomam, lañ bëgg a def du sotti. Fokk ñuy bokk di waxtaan, di nas, di yëkkateendoo, di tërandoo. La ca toppaat mooy al amalul mushtarak. Lii mooy al ra'yul muwahhad. Lee mooy li ma njëkk a wax, mooy al gharad al mushtarak. Bi ci topp mooy al ra'yul muwahhad, bi ci topp mooy al amalul mushtarak. Loolu nag mooy bokk di jëf. Bokk di jëf nag Bu ñu ko waxee, waxuñu ne ñooy bokk lenn lu ñuy jëf, déedéet. Li ñu bëgg a def, dañuy xool ku ne lam ca man, ñu féetale ko ca loola mu di ko def. Waaw, ki nga xam daa xam na joxe lam xam, kooku ci xam-xam la am. Ki am kàttan, ki am alal, ki am lii, ki am laa, ku nekk la nga am ngay indi. Day mel ni jëmm ji rek, cër yi sax ci jëmmi doomu aadama, kenn bokku ci sa morom looy def. Li loxoy def bët mënu ko, li bët di def tànk mënu ko, li tànk yi def nopp mënu ko, li nopp yi def làmmiñ mënu ko. Am na xel nag ma nga ca biir moom it, moo leen di génne ñoom ñëpp. Kon ku nekk, waaye nag teewul jëmm ji soxla na ñii ñëpp, soxla na loxo bi, bët yi, tànk yi, nopp yi, làmmiñ yi, lépp nit ki jëmm ji soxla na ko. Ñoom ñëpp nag ñooy ànd, ñoom cër yooyu di dimbalante ci tey doomu aadama ji ñu sax ci moom. Kon foofu nañ jàpp ne famille bi, njaboot gi mooy jëmmi nit ki, ñi ci bokk ñooy cër yooyu ñu wax. Cër bu nekk nag mooy waa njaboot gi, ku ne am na loo man, la nga man ngay def, keneen def lam man. Bu ko defee ñu ko nag xam ne nag yow la nga man mënta ñàkk ci mbir mi, waaye du moom dong, du rek yow yaay def lépp, da nga cee def dara rek, sama def ci dara, kon lépp ñëpp a ko def. Kon loolu mooy ponki dimbalante, mooy ñi dimbalante dañuy bokk lu ñu nama def, waxtaane ko ba juboo ca, ku ne def ca la man. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ne ay bokk dañuy bokk pexe, bokk yéene, bokk la ñu am. Bokk pexe mooy bokk xalaat, bokk yéene mooy bokk lu ngeen bëgg a def, bokk la ngeen am mooy ku ne lam am mooy la ko Yàlla may te mayu ko moroom ma, ñu féetale ko ci muy def loola. Kon loolu mooy ponki dimbalante. Jumtuwaay yi ñu ciy jëfandikoo, maanaam mbir muñ bëgg a amal mu ne, lépp luñ bëgg a sottal ci àdduna ji, soxla nañ ci ñetti yëf. Soxla nañ ca xam-xam, soxla nañ ca man-man, soxla nañ ca am-am. Kon loolu mooy wasaa'il yi, mooy jumtukaay yi dimbalantee. Li ñu soxla, jumtukaay yi ñu soxla, matériel bi mooy xam-xam ak man-man ak am-am. Yàlla nag ci yërmandeem bu yaatalee ak njaboot, ay boroomi xam-xam daañ ca am, ay boroomi am-am daañ ca am, ay boroomi man-man danañ ca am. Bu ñëpp indee lañ am nag, bu boobaa ñu mën caa dimbalante ba yitte ju am te njaboot gépp bokk ko, ñu mën koo faj. Ku ca am yitte it te am ci ñoom koo xam ne am na lenn ci luy faj yitte ja, mooy mu mën caa dimbale mbokk ma. Kon loolu mooy jumtukaay yi ñuy dimbalante. Kon bu ñu xamee ne kon dimbalante lu mënta ñàkk la, ñu xam niñ ko yi mënta ñàkk ci dimbalante ak ca yi ñuy dimbalante, xamit ne Yàlla ci baaxam day tasaare man-man yi, day tasaare ay jagleem, ngëneelam, da koy séddale ci biir bokk gi. Kon su boobaa bokk ga dañuy bokk. Bokk mooy bokk. Bokk ñu Yàlla xas boole dañoo war a bokk. Buñ bokkut bokkatuñ. Ay bokk buñ bokkatut, bu ko ne fooyoo rek bokkatuñu. Waaw, kon loolu moom moo tax sëriñ bi wax ne li gën a jafe ci àdduna mooy mbokk dëgg-dëgg, mbokk mu mat mbokk ak xarit bu mat xarit. Mais dañ ko laaj ne ko mbokk mat mbokk mooy kan? Mu ne inna axaakal xaqa fa huwa allazi ka qawli man jalal xalak, inna axaakal xaqa man yasaa maak. Mbokk mu mat mbokk mooy mbokk moo xam ne day ànd ak mbokkam ci jëpp aajo ju mu am. Aajo ji nag moo xam kenn ci mbokk yi moo am aajo ji te yittewoo ca kenn mbaa ñenn, kenn kam ca yittewoo mbaa ñenn ñam ca yittewoo ànd ak moom ca aajo ji ba mu faju. Wala muy aajo joo xam ne Njaboot gépp a ko bokk, ñoom ñëpp ñu ànd na dox ci aajo ji ba mu faju. Kon daal mbokk moom day ànd ak i bokkam di dox ci aajo yi ngir mu faju, mooy benn. Waaye mbokk mu fuyu du yëg, yëgul ne kenn am na, yëgul ne kenn am na yitte, du ca def dara, kooku moom tur waa fa nekk waaye meloo newu fa. Inna axaaka alxaq man yasaak wa man yaduru nafsahu li yanfaak. Mbokk dëgg dëgg mooy koo xam ne àttana loru ngir jariñ, ngir nga jariñ yow. Day àttana lor boppam ngir jariñ mbokkam. Nga xam ne bu fekkente ne intérêt bi dafa teew te ñépp mënuñ caa jot, mu àttan ko bàyyee mbokkam te muñ moom. Loolu mooy àttan lor sa bopp ngir jariñ keneen. Lii njariñ la lu teew, soxla nga ko, sa mbokk soxla ko, maanaam sax yaa ko gën a soxla, waaye yow nga far ko ko bàyyee. Kon àttan ngaa lor sa bopp ngir jariñ keneen, ngir jariñ sa mbokk. Loolu mbokk dëgg mooy def noonu. Waaw, bu ko defee kon wa man iza raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Mbokk dëgg-dëgg mooy koo xam ne bu la jamono jattee, Yàlla teg law ab natt wala tiis, day àttana ñàkk lam amoon lépp ngir nga dellu fa nga nekkoon mel na nga meloon. Bu la jamono jotee day àttana fab lam am lépp ñàkk ko, def ko ci yow ngir yow nga dellu fa nga nekkoon melaat na nga meloon. Day àttana def ay sacrifice ci yow. Sëriñ bi teg ci nag ne qultu wa man yuxfil xanaa yarfaak. Mbokk dëgg-dëgg mooy koo xam day suturaal mbokkam ngir sagal ko. Lu jafe yi noonu nag, suturaal mbokkam ngir sagal ko, nga xam ne boo xamee ayib ci sa mbokk yow doo ko wax, fu ñu koy waxee doo ko seede, doo ko dëggal. Da ngay suturaal sa mbokk. Kon doo weer sa mbokk, doo xot suturaam, doo ko weer, doo ko gotti. Loolu kon mbokk dëgg-dëgg ne noonu lay mel. Kon loolu la ñuy wax ci tomb boobu. Mu ñëw ci tomb mujj bi, mooy jeexit yi nga xam ne dimbalante mën na ko am ci biirum njaboot. Dimbalante boobu amee ci biir ak njaboot na mu war a amee, day jur ay njariñ yu bari. Ba ci njëkk mooy kenn ku nekk ci waa njaboot gi day mel ne Yàlla jox na ko lépp, day mel ne Yàlla jox na ko njariñu àddina yépp, ndax li ko Yàlla jox mu jagoo ko, lam ko joxut ay bokkam dañ ko koy jox moom, mu boole lépp am ko, mel ni koo xam ne daal Yàlla faj na aajoom ci àddina, lépp lu mu soxla da koy am. Moo tax ñu ne nit, loolu nee nañ Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko waxoon rahimahullahu taala, mu ne nee na nit lu mu ñàkk ay bokkam mën nañ ko ko wutal ba mu des fulla ak fayda. Fulla ak fayda dong mooy loo xam bu ko nit ñàkkee kenn du ko mën a wutal, waaye leneen lu loolu rek bu ko ñàkkee mën na ko wutal. Kon dimbalante bu amee nit ki dootu ñàkkati dara, dootu ñàkk lu mu yittewoo rek, bu ko amee am na ko, bu ko amul te ay bokkam am ko mu daal koy am. Bu ko defee jafe-jafe àddunam day jeex, mbokkam ma ca des mel noona, mbokkam ma ca des mel noona. Bu ko defee famille bépp dañuy mujj nekk famille boo xam ne ñoom ñëpp dañuy am lépp, daal di mën a am lu ñuy wax autosuffisance, dañuy mën a doyloo seen bopp, al-iktifaa zaati. Lépp lu ñu soxla rek dañ koy mën a defal seen bopp ca la nga xam ne ci njaboot lay yem, dañ cey mën a doylu. Loolu jeexit ju mag la ju am solo. Dimbalante yi bu amee day waral bëggante ci biir ak bokk. Ay bokk bu ñu dee dimbale dañuy bëggante, ndax ku la defal lu baax nga bëgg. Te bu fekkente ne boo taxa boo amee soxla ñëpp dimbale la, ñëpp ña la dimbale ñëpp ngay bëgg, te koo bëgg it ba mu xam ne bëgg nga ko yow it da nga koy bëggaat. Kon yow miy dimbale da nga bëggee, kala dimbale woon bu xamee ne bëgg nga ko mu bëgg la moom it, ngeen weccante yi mbëggeel. Kon bu fekkee mbëggeel dese woon naa dëgër ci biir bokk da koy yokk, Day dëgëral ak soppante ci biiri bokk. Day dàq kiñaan, ndax ki am dara bokk kook yow danga ko yéene, ndax xam nga ne li mu am yaa ngi moom yéene ko bokk, am nga ko ni moom rek. Te nit ki li mu amal boppam du ko bëgg a ñàkk. Te kiñaan mooy nit ki li mu am nga bañ bëgg mu ñàkk ko. Kon ki bokk ak yow li mu am rek danga ko koy daal di yéene. Kon day dàq kiñaan. Te iñaane jur mooy jur bañ, ki nga iñaane ngay bañ. Te bu kiñaan dàqoo, mbañeel dàqoo. Biir kër nag bu fekkee mbëggee la nga fa, kiñaan dàqu fa, mbañeel dàqu fa, jàmm ma fay am, dal am fa. Waaw, bu ko defee nit ñi mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey. Su boobaa loolu mooy texe. Texe mooy nit ki xelam dal, xolam sedd. Fekkee yow li nga soxla lépp am nga ko, te bañoo kenn, kenn bañu la. Li nga bëgg lekk soo ko amee moom sa xel day dal. Boo bañul kenn, kenn bañu la, nga féex, sa xel, sa xol day sedd. Te xol bu sedd, xel mu dal moo tudd texe. Kon bokk na ci jeexit dimbali, day waral ak texe ci biir njaboot, waaye day waral ñu nekk famille bu dëgër, bu am kattan ci biir famille yi, boo xam kenn du leen yàpp, kenn du leen xeeb, kenn du leen ñeme. Day taxit ñu am dignité, maanaam aw tur ak sag, akub sag. Ñëpp respecté leen, ñëpp naw leen, ñëpp bëgg a mel ni ñoom. Loolu lépp dimbalante da koy jur ci biir ak njaboot. Xam naa guddal naa wax ji te jotaay baa ngi bëgg a yàgg, waaye ñu xam ne kon dimbalante daal bokk na ci li taxoon Yàlla di dogal ak bokk. Waaw, yërëm gi Yàlla yërëm nit ñi, bëgg ñu seen yitte mën a faju te duñu sonn, bokk na ci li tax mu sàkk njaboot dugal ci nit ki ngir mu bokk ca biir di ci dimbalante. Waaw, kon nag nit ki day jàppe kenn ci biiri bokkam, nawloo leen, ànd ak ñoom ci lépp lu ñuy def, te xam ne mënu leen a ëpp. Sëñ Tuubaa mi ñu bokk yaakaar doy na misaal ci loolu. Li muy rëy rëy, li muy màgg màgg, li muy am amuk jagle, jàppewoon na boppam kenn ci bokkam. Waaye jàppoon na kenn ci biir bokkam, kenn ku nekk la nga doon ci moom mu nangul la ko. Ña dooni waajur mu leen koy wooyee, ña dooni doom mu leen koy wooyee, ña dooni nawle mu def leen ko. Ku nekk muy jëflante ca la nga séq ak moom ci bokk, ngir jàppee ne boppam ci ne kenn ci bokkam. Lii may wax nag, képp koo xam ne xam nga jaar-jaar sëñ bi, xam bokk yi, xam nam daan doxale, da nga xam li ma la wax. Da nga xam ne ñi dooni waajur jàppe woon na leen ko, ñi dooni nawle defoon na leen ko, ñi dooni doom jàppe woon na leen ko. Ku ci nekk jëflante yow la ka doon nit ci dara, la ka doon dara ci nit, naka doon loola ci nit di jëflante moom. Ku ko xam dëgg da nga xam loolu. Bi ko Yàlla joxee nag kee goo xam ne mbirum Yàlla moo xam ne Yàlla da ko dénk, am lu mu ko ca sant, tam bëgg ko bokk ak i bokkam, daf leen a wax charte bay tax nam ko bëggee bokk ak ñoom mu mën ko, ndax yéene na leen ko. Loolu moo tax mu ne leen li ciy maye mooy jaayante, ndax loolu mooy boole nit ak nit ci wàllu diine. Diine moom li ciy boole mooy pas-pas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo na ñu ko gën a jege ne leen, Sayyidatuna Fatima mooy doomam, ne ko laaj ma ci sama alal lu la neex ma jox la, mbirum Yàlla mii nag mënu ma la cee may lu ma neex, laa ughni anka minallahi shay'an. Safiya bàjjanam mu ne ko laaj ma lu la soob ci sama alal ma jox la ko, waaye laa ughni anka minallahi shay'an. Kenn ku nekk mu wax la ne la sama alal de mën naa la ci jox lu ma neex, waaye nag mbirum Yàlla mii moom Mënuma laa defal loo xam ne man lay neex. Du kum neex mu gëmloo ko, du kum neex mu tabal ko àjjana. Li fekk kooka gëmut, amul pas-pas ci moom ba topp ko. Loolu mooy dox ci mbirum diine. Loolu moo tax sëriñ bi teel a waxal, xamal ay bokkam ne leen lii tax a jariñu ci moom, ci googu wet, ci bokkam moom lii ko Yàlla jox moo jaayante ngir yéene leen nag bokk ak ñoom li mu yor. Ñu daal di jaayante ak moom ñoom ñëpp. Bañ ko defee nag mu bokk ak ñoom loola ba noppi téye leen bokk. Xam day nangu jaay gi ba noppi téye joxaat bokk, téyewaat bokk gi. Yow mi bokk di taalibe, dana nangul sa taalibe ni mu ko nangul taalibe yépp, fay la ca la ñuy fay taalibe ya, jàppe la mbokk nag di jëflante yow ci diggante mbokk ak mbokk, nga am ñaari bénéfice. Loolu taxawaay bu rafet la ci biiru bokk, te moom noonu la def. Ndegam moom moo def noonu nag, kon ñun ñii war nañoo góorgóorlu ci nangu ak bokk ak jëfe ko ak dimbalante ci ngir ànd ak jublu suñu borom ak nameelam ci amal njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Masha Allah, sëriñ Afia Niang ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko te leer nañ, yaakaar naa ñi doon diglu yëpp jariñu nañ ci bu baax a baax ñi nga xam ne noonu la doon defee waxtaan wi. Leeral nañu li nga xam ne mooy ak njaboot te ni mu ko indee muy indi bu leer nañ, xamal nañu ne ak njaboot kat ndekete mooy mbooloo mu bokk benn maam, mbooloo mu bokk benn maam, moo xam maam ji lu mu gën a sori di gën a yaatu, lu mu gën a jege di gën a xat. Waaye njariñ bi nga xamante ne nii ak njaboot am na ko, wala importance bi, mooy ci la ñuy defaree nit, ci la ñuy tabaxee nit. Kon day mel ne ki wax na ko, ku amul njaboot dafay xaw a nduru ak bàyyi ma, ak misaal yi nga xam ne andi na ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne loolu dañ ko xaw a tumuraanke ndax ñàkk ay jikko ak ay valeurs yi nga xam ne am nañ ko. Ñëw na tamit li nga xam ne mooy li ñuy ususul alaaqa baynal afraad, li nga xam ne mooy dëgëral mbokk googu wala fa njaboot googu, di koy dëgëral ci yërmaande ak suturaalante ak dimbalante ak yooyu yëpp. Kon ak njaboot moom mooy moo tax ñuy, li tax ñuy sos ak njaboot mooy dimbalante. Loolu tax mu ñëw ci lan mooy dimbalante, xam ne kon dimbalante lu munta ñàkk la ci nit, daroora ijtimaiya la, diiniya. Kon farata la ci ab jullit sax mu di ko def. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Kon farata la. Waaye itam andil nañu ci ponk yi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku pour dimbalante boobu am. Bi ci njëkk mooy bokk lu ñu bëgg ci jañ lor wala ci andi njariñ, bokk lu ñu bëgg. Wante itam bokk ay pexe, di diisoo, di bokk ay xalaat. Loolu tamit ci ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci ñiy dimbalante ñu def ko. Waaye itam bokki ay man-man, bokk li ñuy def di defandoo, kii di def côté bi, kii di def côté bi, ñuy jàppalante ci li ñuy def. Kon loolu tamit mënta ñàkk ci dimbalante. Ci tënk mu jeex ci jeexital yi nga xam ne wala njariñ yi nga xam ne mën naa jur dimbalante, mën na kaa jur, mooy soppante ci biir ñi nga xam ne dañuy dimbalante, mbokk yi yuy dimbalante, soppante gi ak itam dañal kiñaan dootul amati ci seen diggante, ci seen biir. Waaye itam respect ak sag yooyu itam da koy waral ci biir mbokk yoo xam ne dañuy jàppante di dimbalante. Benn waykat day wax naan: axaaka axaaka inna man laa axan lahu ka saahin ilal hayja bi xayri silaahi. Sa mbokk, sa mbokk, sa mbokk, koo xam ne amul mbokk day mel ne kuy dem ci ab xare ci yorum ngànnaay. Kon mbokkoo lu am solo la. Kon waxtu wi xëy na daf ñuy xaw a jàtt. Damay bàyyi jox Serigne Mamour Mbacke mu def ci benn taaliq, benn commentaire ci waxtaan bi Sëñ Afia Niang doon def léegi.